Ramadan a ngi gan teer si na, nañ leen ko teral.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulihi al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, yal na Yàlla nangu koor yi, nangu mbooleem jaamu Yàlla gi ñuy def ci koor gi yépp. Ñi ngi rek ci histoire yonent Yàlla Yusuf alayhi salaatu wassalaam. Tolloon nag fa mu duggee kaso ba, mu duggandoo faak ñaari waxambaane. Borom bi ne wa daxala maahu sijna fatayaan. Ñaari waxambaane yooyu, ku ne daal di koy nettali gént goo gis. Mu ne qaala ahaduhuma inni araani asiru xamra. Kenn ki ne ko man daal dama gént gis ne damay nal sàngara, nal sàngara. Wa qaala al axar inni araani axmilu fawqa rasi xubzan taakulu tayru minhu. Keneen ki ne ko man daal dama gént gis ne dama yanu am mburu, mburu mi picc yi di ci lekk. Ñu sàkku ci moom nag mu xabaar leen lan la gént gi firi. Moo tax ñu ne ko nabbi naa bi ta'wili. Ñu daal di koy tuddal luñ jot a gis ci moom, mooy ak rafetal. Inna naraaka min al muhsinin. Yow daal dañ laa gis ne dangaa bokk ci ñiy rafetal. Ay jikkoom la leen a yéem, ndax nekk nañoo moom ci kaso bi, gis moom yonent Yàlla Yuusuf alayhi salaatu wasalaam mbaax gi nekk ci moom, ca jikko ya, ca jaamu Yàlla ga, ca lépp. Parce que nit ku baax boo nekkee moom ab diir rek da ngay daal di xam ne ah, kii kat ku baax la. Lépp luy rafetal rek mu def ko jëme ci yow, te du ñaawal mukk jëme ci yow. Doon ko sàmmu làmmiñam, da ngay mucc ci tooñam, du mucc ci tooñ, doone moom du la mas a tooñ, te boo ko tooñee mu jéggal. Te lépp lu mu yor ci lu baax bokk kook yow, da lay dimbali, da lay yërëm. Ñoom kon jot nañoo jànge ci yonent Yàlla Yusuf alayhi salaatu wasalaam jikko yu rafet yu mu yor. Moo tax tàmbali nañoo jeexantalu ci moom. Looloo tax woote ci yoonu Yàlla la ci gën a gaaw bokk na ca nit ki yor ay jikko yu rafet, ndax loolu bokk na ci li gën a gaaw ci ka koy gis man koo accepté. Waaye bu ay jikko ñaawee, loola moom mën naa tax sax nit ka daw ni kii kat ak jikkoom yu ñaaw yii, kii li muy wax moom mënuñ su koo gëm, ndax jikko yu ñaaw dafa wuuteeg lislaam ci boppam. Kon moom miy dégg, waaye li muy gis moom bokkut ak li muy dégg, day xam ne yow mii di wax moom gëmoo li ngay wax. Bu ko defee mën na laa wuy si, bu fekkee ne moom dafa dégg wax ji kese te yow jéemu te ittewoo sa mbir, boobaa moom mën naa topp message bi. Waaye bu ci àtte waalee sa jëmm ji rek, ba moytul mën naa daw. Moo tax wax ji dafa war a dëppook jëf ji, te jikko yu rafet kooku moo ko wax ji ñoo ànd, muy lislaam bi. Bañ ko waxee loola, yonent Yàlla Yusuf daal leen dig ne dana leen firil gént gi balaa première ñam di ñëw, moo xam añ ba wala ndékki la wala reer ba. Moom daal du agsi lu dul ne dana leen ko firil njëkk muy ñëw. Qaala laa yatikuma taamun turzaqaanihi illa nabbatukuma bi tawilihi qabla an yatiyakuma. Waaye nag mu teel leen xamal ne firi gii ma leen ko nar a firil, xéewal la gu ma Yàlla defal, xam-xam la bu ma Yàlla jox. Dalikuma mimma allamani rabbi. Kon nekkul loo xam ne moom moo ko xamal boppam, Wala nekkul it moom yonent Yàlla Yusuf di ci bàkku, di leen wan ne man maay baram xam-xam bi, maa xam lii, maa xam lii. Waaye dafa delloo mbir mi ci Yàlla, wan ne leen ne borom bi tabaaraka wa taala moo ma ko xamal. Kon moom yonent Yàlla Yusuf du ci dara. Kon mi ngi leen di orienté ci Yàlla. Loola ñu jànge ca ne képp kuy wooteel Yàlla, waroo doon kuy orienté nit ñi ci sa bopp, di leen wan sa bopp. Effacé wul ba set ca wecc, waaye wan leen borom bi tabaaraka wa taala. Sa woote lépp na doon jëme ci Yàlla. Qul innama ad'u ila Allahi ala basiratin. Man damay woote jëme ci Yàlla. Kon ci Yàlla la ñuy woote, waaye diisul woote jëme ci suñu bopp. Kon bul jéem a réelaale sa bopp ci biir wax ji, ci biir woote bi, di wax nit ñi ay say mbir pour yow ñu màggal la yow, wala ñu yëkkati la, wala ngay xëcc mbooloo mi di leen wan ne affaire bi ci yow la nekk. Yow doo ci dara. Mbir mi delloo ko ci kañ ko war a delloo, muy borom bi tabaaraka wa taala. Kii woote day gëm ni moom am militaire la rek ci militaire Yàlla yi. Moom li ko ci war du dara lu dul jottali, waaye waru ci wut mboolo, mbaa mu ci wut garaat, mbaa mu ci wut alal, mbaa mu ci wutu tagg. Yooyu yëpp bu ko defee yéeneem mi ngi yàqu. Mu daal di profité nag moom yonent Yàlla Yusuf alayhi salaatu wassalaam ci daawa leen, ci woo leen, woo leen ci ñu dugg ci lislaam, ndax yonent yépp seen diine mooy lislaam, mooy wéetal Yàlla, bàyyi bokkaale. Mu ne leen: inni taraktu millata qawmin laa yuminuuna billahi. Man day dama bàyyi diine gaa yoo xam ne ñoom gëmuñu Yàlla. Wa hum bil axirati hum kaafirun, te ñoom dañoo weddi àllaaxira. Loolu nag tekkiwul ne yonent Yàlla Yusuf alayhi salaatu wassalaam moom daa masa nekk ci diine jooja, ndax taraktu dañ koy wax ci loo xam ne danga koo bàyyi te mosoo caa dugg, di ko waxit ci loo xam ne danga caa duggoon bàyyi ko génn ci. Ñaar yëpp des na ko ci wax. Waaye yonent Yàlla Yusuf alayhi salaatu wassalaam moom ci famille wéetal Yàlla la bokk, ndax xam nañ ne suñu maam Ibrahim alayhi salaatu wassalaam di abul anbiya mooy maamam, maamaatam, maamam direct di suñ maam Ishaq di doomi suñ maam Ibrahim alayhi salaatu wassalaam, baayam di yonent Yàlla Yaqub. Kon moom ay yonent, baayam, maamam, maamaatam, ñoom ñëpp ay yonent lañ. Kooku kon ku sori bokkaale la, famille mit ku sori bokkaale lañ, ñu wéetal Yàlla lañ. Waaye ñeneeni nit ñoo xam ne ñoom ñoo nekk foofa di bokkaale, famille booba ñoom dañ ca set ba set wecc ci bokkaale googu. Ñooña ñoom gëmuñ woon Yàlla, weddi àllaaxira it. Nee na ba loolu amee, man wattabaatu, ma topp millata abaa'i Ibrahima wa Isxaaqa wa Yaqub, ma topp diine samay baay, muy Ibrahim, yonent Yàlla Ibrahim alayhi salaatu wassalaam, muy maam Ibrahim ak maam Isxaaq ak maam Yaqub. Ñooñu laa topp ñoom. Ñooñu moom lan mooy seen diine? Mu ne maa kaana lana an nushrika billahi min shay. Ñun du jaadu ci ñun ñuy bokkaale Yàlla dara. Kon loolooy diine suñ maam Ibrahim ak ñi ko topp ci ak njabootam, ci ay yonent, ba ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ba képp ku gëm Yàlla ba ci jamono tey jii, loolooy sa diine. Mooy lépp luy bokkaale dañ nga ca ba set ca wecc, doo ca bokk. Da ngay wéetal borom bi tabaaraka wa taala ci lépp, jaamu ko moom dong te doo jaamu leneen. Kon ndeke diine jii muy diine tawxiid, mboolem yonent yi ci lañ nekkoon. Loolu nag muy diine jooju, nit ki Yàlla defal ko tawfiq mu bokk ci, mooy ci ñiy wéetal Yàlla te duñ ko bokkaale dara. Mu ne dalika min fadlillahi alayna wa ala nnaas.
Loolu ci ngëneelil Yàlla yim ñu defal ñun, defal ko nit ñi it, ci lañ bokk, ci la bokk. Man nga ne mooy ngëneel la ci gën a rëy sax, ndax nit ki munta am lenn lenn ci ngëneel feeg mi ngi bokkaale Yàlla. Kon Yàlla def la nga doon kuy wéetal Yàlla te doon doo laal dara dara ci bokkaale, loolu moo gën a rëy ci ngëneel li, ndax feeg amagoo ko mënagoo am leneen. Nit ki munta am àjjana, munta am ngërëmal Yàlla, munta am dara ci yërmande Yàlla feeg wéetalul Yàlla. Kon Yàlla fob sab xol ubbi ko ba defal la ca wéetal Yàlla, nga bëgg wéetal Yàlla, kooku ngëneelal Yàlla la, xéewalu Yàlla la koo xam ne Yàllaa koy wërsëgal ku ko soob. Waaye nag nit ki moo koy sabablu, Yàlla daal ko koy jox. Kon yonent Yàlla Yusuf alayhi salaatu wassalaam ma ngay profité kon ci daawa ñii ci kaso bi ci wéetal Yàlla, balaa muy accès ak ñoom ci firil leen gént gi, dana leen ko firil. Ma ngay continuer, mu ne leen: yaa saaxibay sijn, yéen sama ñaari àndandoo yi ci kaso bi, a arbaabun mutafarriquuna xayrun am illaahu alwaaxidu alqahaar? Ndax di jël ay mbir di ko def ay yàlla yoo xam ne yu tàqalikoo la, maanaam kii jël ay xeer, kii jël ay bant, kii jël ay nit, kii ci ñooñu ñu leen di def yàlla di leen jaamu, ndax loolu moo gën wala ñu jël Yàlla kese kese def ko muy suñu boor bi ñuy jaamu? A arbaabun mutafarriquuna xayrun amillah? Yàlla moom nga xam ne mooy kenn ki, mooy ki not ñépp. Mu wan leen lépp luñ fi jaamu lu dul Yàlla du dara. Maa taabuduuna min dunihi illa asmaan sammaytumuha antum wa abaakum ma anzala Allahu biha min sultaan. Li ngeen fi jaamu lu dul Yàlla yépp du dara lu dul ay tur yoo xam ne yéen yéen a ko jël rek tudde ko ko. Yaay jël sa poto wala sa bàmmeel wala sa bant tudde ko ya nga cay tudde, waaye Yàlla wàccewu ci benn preuve ci ne lii da nga koo war a jaamu. Yàlla moom lam digle mooy buñ jaamu ku dul moom. Inil xukmu illa lillah, amara alla taabudu illa iyyah. Yàlla lim digle mooy buñ jaamu ku dul moom. Kon leneen lu nit di jaamu, yaa ko jaamul sa bopp, waaye Yàlla moom digalu la ko. Wax ne leen nag: zalika diinul qayyim, looloy diine ju jub ji de. Walakin aksara naas laa ya'lamun, waaye li ëpp ci nit ñi dañoo xamul. Kon képp kuy topp bokkaale, ci ñi xamul ñooñu nga bokk. Kon ma nga leen di waar ci tawxiid. Kon fexe ba dugal leen ci lislaam, dugal leen ci tawxiid moo ëpp solo sax mu firil leen seen gént ya, moo tax mu njëkke ko. Kon fii la ñuy yemande ko, incha Allah, ba ñëwaat ñu àggale yonent Yàlla Yusuf waxtaan woo muy waxtaan ak ñaari gaay yooyu nekk ci kaso bi. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.
Ramadan a ngi, gan teer si na, nañ leen ko teral.